Xarit yi, maa ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom laa fekk yëpp, di ci jiital kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk le Rassemblement pour la vérité bi nga xam ni professeur Cheikh Omar Diagne moo koy jiite ak ñi leen fi teewal tey. Di nuyu également sunu camarade yi nga xam ne ñoo séq xeex bi pour Sénégal, parce que ñun réew mi rek moo nu ñor. Ñu nekk ci société civile bi ak ñu nekk ci politique bi yëpp, nga xam ne ñoo ngi fii taxaw, nekk ay kilifa ci réew mi, ñu ràññee leen, jar ñoo lim. Di wax ni tey xol bu jeex laa ñëwee fii ci conférence de presse bi, ndaxte ñun ku ñu xam, xam ñu suñu diggante ak professeur Cheikh Omar Diagne, ndaxte suñu coalition bi nga xam ni moom lañ yore ci société civile, lu ci ëpp suñuy def suñuy activité ñoo ko doon bokk. Ba tax na sax jàpp bu mujjëm bii nga xam ne moom lañ ko jàpp, nga xam ne ñun ñoo defandoo woon conférence de presse bi ca weer weenu génn ci 2023 bi, muy mois de mars, man ak moom ak Clédor Sène mii toog, ñun ñoo toog waxtaan, gis ni réew mi li fiy dox mënatul a continuer, jaay doole bi ëpp na, comme nan ko defe woon 2021, ca même place ba lan ko defe woon. Waaye 2021 bañ ko fa defee, ñun ña ko defoon, ñun ñëpp lañ bokkoon jàpp. Waaye bii yoon, parce que coowul mars 2021 bi, ñu bëri dañuy fàtte ni ci conférence de presse yi ñu doon def ak mobiliser sénégalais yi, ñun ñii dañ caa joué woon rôle bu mag. Professeur Cheikh Omar Diagne, man mii, Clédor Sène ak ñoom Assane Diouf ak Abdou Karim Gueye, dañoo defoon conférence de presse bu mag. Ba ñu paree, daanaka ñun ñëpp lañ jàpp, yóbbu ñu, téye ñu. Ay prétexte lañ wut rek, après xool nan ñuy jàppee wuute, mais ñun ñëpp ca semaine ba ca topp daanaka wala ñaari semaine ya lan ñu jàppoon. Waaye bii yoon ñu gis ni dañoo toog waxtaan, man ak Clédor Sène ak professeur Cheikh Omar Diagne, ñu ni li xew nii Sénégal ñëpp noppi mënta nekk, président Macky Sall di jàpp, di tëj ci kaso bi, di jaay doole. Kon ñun nañ jël suñu responsabilité, ñu déggoo ci lan lañ fay wax ak ku ci ne lan ngay wax, kii wax ci tubaab, kii wax ci wolof. Daanaka professeur Cheikh Omar Diagne sax bi muy ñëw fekk na man ak Clédor Sène wax nañ, ku ci ne ci kenn ki ci tubaab, ki ci des ci wolof. Moom mu ñëw ni man sax daanaka awma lu may wax, ndaxte sama camarades yi Dame Mbodj ak Clédor Sène wax nañ wax ji ba pare. Waa léegi kooku bu ñuy jàpp kay, xanaa ñu njëkk a wax lan war a jàpp. Bu ñuy jàpp ku ñu war a jàpp, ñu njëkk a wax kay lan war a jàpp. Kon dafay leeral ni professeur Cheikh Omar Diagne lan ko jàppee du lan fa wax kese. Lan ko jàppee mooy professeur Cheikh Omar Diagne dañ koo ragal. Professeur Cheikh Omar Diagne lañ ko jàppee, loolu lañ ko jàppee woon bi élection législative yi jubsee, parce que élection législative dafa jub si, Rassemblement pour la vérité nekk ci benn pant, parce que Cheikh Omar Diagne dafa xam ne Sénégal li ëpp ci parti yi fi nekk, sénégalais yi gisuñ seen bopp ci ñoom, parce que waxuñu ak ñoom. Parce que ñun bu dee dañoo wax ne ay woy ngëm lañ, dañoo gëm suñuy diine, te diine ji buñ ko sëlmoowul mu nekk ci suñuy veine, kon waruñoo heure bu ñu bëggee wax ci réew mi summi suñu diine. Diine du lu ñuy summi. Cheikh Omar Diagne ne moom du summi diineem, moom diine islam la gëm, lépp lu muy def ci loolu lay sukkandiku, te loolu la ñu Yàlla subhanahu wa taala digal. Kon professeur Cheikh Omar Diagne li muy def, loolu la jullit bu ne war a def. Mu taxaw, lépp lu muy def ci àddunaam mu jiital ci Yàlla subhanahu wa taala. Comme politique mooy defar àdduna, mais mun ta teg Yàlla nee di def leneen. Mu ne moom partem da koy sukkandiku ci ngëm-ngëmam, muy un parti d'obédience islamique. Loolu lan ragalee professeur Cheikh Omar Diagne. Mu xam ne sénégalais yi dinañ ko voteel bu demee ci élection, parce que taxawaay bi am na ko, xam-xam bi am na ko, ngëm-ngëm bi am na ko, te sénégalais yi dañ koy déglu parce que bëgg nañ Cheikh professeur Cheikh Omar Diagne. Léegi nag ñu ne kon Cheikh Omar Diagne bi buñ ko fi bàyyee mu am doole, bu fi demee élection législative dana bari député, bu demee élection présidentielle bu gañewul mën na dem deuxième tour. Loolu lañ ragale Cheikh Omar Diagne. Kon lii mooy wax ji, dañ koo jàpp parce que dañ koo ragal. Professeur Cheikh Omar Diagne, question yi muy adressé di ci wax, teg ko ci diine, teg ko ci li Yàlla subhanahu wa taala mi nu sàkk Parce que ñun réew ñëwuñ ci àdduna pour suñu coobaree bopp. Yàlla moo nu sàkk, ñu ñëw fi war fee def mission, war a dem ëllëg, mu war ñoo àtte ci liñ fi def. Kon loolu la Cheikh Omar Diagne sóoraale. Maintenant nag mu jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk le nouvel ordre mondial, parce que Cheikh Omar Diagne, question yi muy teg ci table ji, ñi nga xam ne ñoo fi nekkal le nouvel ordre mondial, loolu te Cheikh Omar Diagne di leen gêner. Cheikh Omar Diagne li mu teg day déranger les partisans du nouvel ordre mondial. Loolu moo tax jàpp bu njëkk bi, su ngeen fàttalikoo, ca Walfadjri la amee, ci plateau boo xam ni moom Cheikh Omar Diagne mi ngi ci plateau bi, Ababacar Mboup ànd sàmm jikko yi, Abdou Karim Gueye ak man ñii, ñun ñoo fa nekkoon ak journaliste bi. Lan lañ doon waxtaane? Le projet de loi pour la criminalisation de l'homosexualité. Kooku day déranger le nouvel ordre mondial. Ñu jaaree ko ci Djibril War, ni ko wooteel gaaw pour ñu wut prétexte pour jàpp ko, parce que kii li muy wax lu grave la. Ñun ñëpp lañ doon wax lu grave la, mais lam jàppoon à l'époque mooy ñun ñi nekk ci plateau bi, moom moo ci am parti politique boo xam si mi ngi jéem a xëccoo réew mi, kon nañ ko bloqué tout de suite. Kooku dugg saaga ko pour provoquer ko. Cheikh Omar Diagne ci kii ni ko: yow sax bugguma laa fekk, parce que su ma la fekkee damay def yëfu mbaam comme yow, parce que boo taxawee sa moroomu góor nga naan ko dama lay def ni jigéen, ça veut dire que saaga nga ko, xas nga ko. Ko xam Cheikh Omar Diagne xam ne borom fit la. Mu fayu, ñu xëy ñu convoqué ko, convoqué waa ji, ñu dem déglu leen ba noppi, ka tooñ ñu bàyyi ko mu ñibbi, moom jàpp ko ci kaso bi. Lii moo am. Beneen bi lan moo am? Imam Ndaw génn àdduna, ñëpp gis ne Imam Ndaw, man toog naa ci plateau mu nettali ci kanamu Sénégal yëpp, toujours Walfadjri, émission koor gi, salon d'honneur, moom lañ invité ma moom Imam Ndaw, mu nettali li nga xam moom ca kaso ba Sénégal yu bëri keroog biñ ñu paree émission bi danoo jooy bi ñuy tëdd, mu metti ñëpp. Mu nettali li mu wax ni moom ba mu génnee ci kaso ba léegi ca la wér gi yaramam, ca la yaramam su tante bi mu génnee ci kaso beeg léegi. Loolu la Cheikh Omar Diagne fàttali, Sénégal yëpp xam ko. Moom mu wax la boppam, moom Imam Ndaw, ne moom kaso bi mu ci génnee ci la xam ni àddunaam yàqu na. Waaw, loolu la Cheikh Omar Diagne fàttali. Est-ce que loolu ay waxi Cheikh Omar Diagne la? Ñu jàppaat ko ci beneen jàpp bi boobaat, comme ni ma ko waxee, élection yaa jub si woon, ñu wut prétexte boobu. Beneen bi mooy jàpp mujj bi, comme ni ma ko waxee, ñu ni léegi atteinte à la sûreté de l'État, appel à l'insurrection, mooy seen chef d'inculpation. Tappale yooyu, bu ñu la bëggee jàpp, ci tappale la ñuy jaar pour jàpp la, te yépp kenn du la juger. Koo dégg ñu wax ko des menaces de trouble à l'ordre public, diffusion de fausses nouvelles, appel à l'insurrection, kenn du la àtte, parce que dañ koy yóbbu instruction juste pour y mettre la forme, pour rek yow nañ la téye, duñ la bàyyi nga génn. Ba jamono bu leen neexee ñu bàyyi la nga génn, mais amagul kuñ ci àtte. Nañ ma wax kan lañ ci àtteegun Sénégal. Kenn lañ ci dul àtte, dañ la ciy téye. Loolu sax, les droits de l'homme, les associations des droits de l'homme war nañoo taxaw ci loolu, parce que loolu mënul continuer. Sénégalais bu taxaw wax xalaatam, ñu ne ko tu as fait un appel à l'insurrection, pour téye ko 6 mois. Bu njëkk dañ doon wax 6 mois, léegi gis nga Cheikh Omar Diagne mi ngi ci 8 weer. Kenn instruire le dossier, parce que dossier bi c'est vide, y a rien. Heure bu leen neexee ñu war a toog ñuy seetaan pour ñu bàyyi ko mu génn heure bu ko neexee. Kon nag na sénégalais yi taxawu professeur Cheikh Omar Diagne. Loolu la ñuy xaar ci sénégalais yi, nañu am taxawaay, parce que Cheikh Omar Diagne, engagement am sénégalais yi moo tax mu koy def, keneen taxul mu koy def. Parce que Cheikh Omar Diagne, boo toogee moo waxtaan moo xam ne kenn gënu ko bëgg réew mi. Waaw, c'est un patriote hors pair, bëgg Sénégal, am xam-xam, sénégalais yi bëgg ko. Kon nag sénégalais yi tax mu doon am taxawaay boobu, nañ am taxawaay ci lii nga xam moo ko dal. Cheikh Omar Diagne dafa war a génn ci kaso bi, dañ koy jaay doole. Ñetti jàpp yi ñu ko jàpp yëpp ci 2 at yi, xañ ko njabootam, xañ ko ay soxnaam, xañ ko ay doomam, xañ ko ay mbokkam, xañ ko waa Parti pour le rassemblement de la vérité. Donc kooku du yoon. Na sénégalais yëpp am taxawaay pour Cheikh Omar Diagne ñu bàyyi ko, comme ni ñu war a bàyyee ñëpp, parce que Abdou Karim Gueye, Bayna Gueye ak Omar Sarr, man jàppandoo nañ ma ak ñoom ñaari yoon, xam naa leen, nekk naan ak ñoom, xam naa ni ñuy xalaate. Ñooñu seen place du kaso, dañ leen a war a bàyyi ñibbi seen kër. Defuñu dara, dañoo ragal rek nitu dëgg, parce que dañoo jàpp ni Macky Sall buy jàpp day xool ñi nga xam ne jàpp na ne bu leen jàppee nag mobilisation yi dina wàññeeku. Mais jàpp leen pour dañoo def dara de, mais daa jàpp ni ab sénégalais nag am na droit taxaw pour xeexal réewum, pour démocratie bi gën a dëgër. Ñoom defuñu leneen, loolu rek lañ def. Kon nag ci gàttal, lii nga xam ne moo xew ci réew mi du yoon, kenn waru koo nangu. Professeur Cheikh Omar Diagne mun ñoo taxaw di ko jaay doole, nit ñi toog di seetaan. Sénégalais yi dañ taxaw exiger Cheikh Omar Diagne génn. Mais comme ñu ngi ci jamonoy parrainage, numéro 206 mooy numéro professeur Cheikh Omar Diagne, nañ ko parrainer.
Nañ ko parrainer massivement. Cheikh Omar Diagne, nañ ko wutal lu mu gàtt gàtt 500 000 parrains pour ñu won leen ni Cheikh Omar Diagne mii kenn mënu koo tee nekk candidat, parce que ñoom candidat yan jàpp, man jàpp naa ne ñooy candidat yi nar a jiite réew mi au deuxième tour. Ku jiitu ci ñoom, ña ca des topp ci ginnaaw. Loolu ñoom ñett ña nekk ca prison Cap Manuel, jàpp naa ne ñoo ëpp doole ci candidat yi. Man candidat la, mais ragaluma wax dëgg. Loolu mooy dëgg, mais loolu mooy dëgg. Candidat ya fa ëpp doole lañ dem jàpp. Lan ñan lañ jàpp? Ousmane Sonko lañ yóbbu Cap Manuel. Kan lañ jàpp? Bassirou Diomaye Faye mi topp ci moom, mi yaakaar ne bu demul moom mooy dem. Kan lañ jàpp? Cheikh Omar Diagne. Ci réew moo xam ni ñu ëpp ca waa réew ma dañoo tënku ci diine, te moom diine la gëm. Kon kay ñetti candidat yi magi lañ jàpp. Loolu mooy dëgg. Kon nag réew mi nañ taxaw ci ginnaaw candidat yooyu, ñu parrainer leen, exiger ñu libérer leen, ñu def seen campagne bu mucc ayib. Candidat yu bu ndaw bi nga xam ni ab milliardaire la te mënta gañe fenn, ñu koy tatagal fu mu jëm mu jëm fa. Jamil Sané ab néeg la loué Parcelle, waa Parcelle fal ko. Jamil Sané, Parcelle bi ñu koy fal xamuñu ko. Jamil Sané bi ko waa Parcelle di fal xamuñu ko. Yow nga nekk milliardaire, wër ci mbeddi Parcelle yëpp ak say oto, amoo tus, ñu gañe la fa. Tey nga bëgg a taxaw ni Jamil Sané du génn ci kaso bi. Amadou Ba, ñemeel, ñemeel Jamil Sané. Yow en tant que premier ministre, nee leen bu ma gañee te xale bu ndaw bii Jamil Sané nekk ci kaso bi, kon sama victoire du neex. Génne leen ko. Boo dee yaa ëpp doole ci làmb ji, da nga war a ñeme mbër yëpp. Mais yow ëpp doole ci làmb ji te mbër yu ndaw yi sax rek da nga leen a ragal. Mais il faut que Amadou Ba jël responsabilité am, ni leen génneel leen ma Jamil Sané, génneel leen ma Ousmane Sonko, génneel leen ma Cheikh Omar Diagne, génneel leen ma ñëpp, parce que man damay gagné ndax damay yore milliard. Mais na wóolu boppam, dëggal boppam moom Amadou Ba. Mais bu mu nangu ñu téel ko ñëpp, tënkal ko ñëpp, jatangal ko ñëpp pour mu taxaw moom kese di bàkku ci làmb ji te ay mbër amatu fa. Loolu amul sens. Booy daan ci làmb ji te mérité ko, da ngay ñeme làmb ji ñi ci am doole, ñeme ñi ci amul doole. Comme nag yow na ñeme ki nga xam si moo ci ëpp doole, ñëpp xam nañ ko, na ko ñeme. Mais même candidat yi ndaw yi na leen ñeme. Lan la Amadou Ba di ragal? Comme moom nee nañ am nay milliards te mi ngi séddale, buy parrainer sax day séddale xaalis pour parrainer. Mais kooku war naa ñeme candidat yépp. Kon nañ bàyyi doomu jàmbur yi ñu génn. Encore une fois, lii xew ci réew mi mënta continuer. Fitna rek lay yee ci réew mi. Cheikh Omar Diagne daa nekk ci réew mi, am fii mbokk, am fii jege ñaale, am fii soxna, am fii doom. Mun ñu koo teg jatan ko mel ni ab doxandéem. 2 at a ngi nii presque mu nekk ci kaso bi. Bi ma demee seeti ko prison, wax naa ko, mu ne ma: "Nous restons stoïques, le combat continue." Ma ne ko: "Cheikh Omar, ta place n'est pas en prison, da nga war a génn." Sénégalais yi ñoo war a taxaw mobiliser wu pour exiger la libération de Cheikh Omar Diagne, pour libérer tous les détenus politiques, parce que détenus politiques yi liñ leen teg nii jaaduwul, jaaduwul. Waruñu toog di seetaan ñuy tëj suñuy moroomu sénégalais, defuñu dara, ñu mel ne ñun suñu yoon nekku ci. Loolu mënu continuer. Donc ñun, nous sommes meurtris par ce qui est en train de se passer dans ce pays. C'est inacceptable. Cheikh Omar Diagne ne doit pas encore rester un jour en prison. C'est la même chose pour Ousmane Sonko, c'est la même chose pour Bassirou Diomaye Faye, c'est la même chose pour Abdou Karim Gueye, nitu valeur, parce que c'est un homme de vérité, un homme d'une piété extraordinaire. Ousmane Sarr, Bayna Gueye, des jeunes qui aiment le Sénégal, qui sont de vrais patriotes. Donc aujourd'hui, qui sont embastillés, qui sont injustement mis en prison, mais les Sénégalais ne doivent pas l'accepter. C'est pourquoi nous, nous lançons un appel à tous les Sénégalais pour qu'il y ait vraiment une solidarité autour de ces Sénégalais qui sont arbitrairement mis en prison. Parce que lii jaay doole la, defuñu lu tax ñu nekk ci kaso bi. Kon encore une fois, ñu ngi remercier ñëpp. Gis naa la camarade Clédor, xam naa mooy ñëw après man, qui est venu vraiment de très loin, parce que cofeel bu mu am ci Cheikh Omar Diagne, parce que ñun lañ lépp lu ñuy def dañ ko doon waxtaane, lépp lu ñuy def Sénégal moo tax ñu koy def. Kon defuñu lenn pour xeex kenn, mais Sénégal rek moo nu ñor. Kon nag encore une fois, li nga xam moom laay lancé pour terminer mooy sénégalais yi, bu ngeen seetaanee ba bébé Amadou jël fi réew mi, bu ngeen seetaanee yéen sénégalais ba Amadou Ba mii gagné fi ay élection, gis nga nin ko. Et puis d'abord waa Parcelle, mais yéen Parcelle mun leen a fal seenu maire, mais par force ñu leen du leen jiite. Mais loolu c'est de la violence. Amadou Ba par force mu ne yéen, mais man dem naa élection, Jamil Sané, yéen falu leen ma, Jamil Sané ngeen fal, kenn xamu ko, man lañ xam. Léegi dama koy tëj ci kaso pour ngeen fal ma. Bu ngeen ko falee, ñàkk fayda. Parcelles Assainies aw xob waru ko fa am.
Pikine waru fa amu xob, waru koo am kabatooki. Kon nag lii laay wax sénégalais yi, nañu am taxawaay. Bu ko defee ñu génne doomu jàmbur yi ñu teg ci kaso bi ci jaay doole, parce que encore une fois, un homme aussi aimable que Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne, booy waxtaan ak moom nga xam ne ku bëgg Sénégal ak nii, ku am xam-xam a ngi nii. Sujet yi muy teg, ñu bëri ñi mun ko laal. Kooku Sénégal war ci profiter. Ñuy toog ci seetaan ñu ko tëj ci kaso. Pourquoi? Pour les beaux yeux d'un président de la République qui est à 2 mois de fin de règne, boo am si moom ma ngay dem di wuti liggéey, di ko njëkkante xale yi, parce que liggéey bu ndaw lañ ko fa jox France. Xale yi amuñu liggéey Sénégal sax. Amoon naa wax Macron ne ko baal ma wut benn chômeur nga joxal ma ko poste bi. Donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne nañ am taxawaay. Jërëjëf.
Jàllale TV. Jàllale TV.
Merci. Merci. Merci.